Am na citron, di saabu bu baax lool ci toppatoo seen peau ni ngeen ko bëggee. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères ñi indi gamme bii di vite fait la ñuy jeexale, gamme bu complète. May leen di wax ne jamono ji na gars yi ñam mouchoir de poche bi nga xam ne marque vite fait la, bokk ci gamme bi établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères indi, dafay àndandoo bu baax te neex jamono ji. Am na lipolèvre ngir ñi nga xam ne seen ay tuñ dafay wow ci jamonoy sedd bi. Am nañu crème, am crème pied ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères ñi ko indi, seen numéro téléphone 77 la 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Ababacar Diagne, ñi mooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Di kontaan ci ñoom lu baree bari. Dañu dem ci xalaas gi nga xam ni moo njëkk. Lan moo xew fii, Ndiaye?
Booban la ah bii benn waay la boo xam ne dafa am lu garaaw loo xam ne da koo gis ci forêt bu Mbaaw.
Mbaaw.
Waaw.
Ndiaye, li amoon na fi de.
Ah.
Jàppoon nañ ci nit Ndar.
Lan nañ ca?
Jàppoon nañ ci nit Ndar.
Mooy lii de.
Jàppoon nañ ci ñu baree baree bare.
Ñii daal ñoo dox ba ci digg forêt bi, gis fa benn waay bu tim xaj, rey ko di ko fees.
Subhanallah.
Laaj bi nag mooy fu yàpp xaj wi jëm?
Lu mu ci jublu?
Waaw. Xam nga, xaw ma su ma juumul, Corée du Sud sax am na benn loi bu ñu voté boo xam ne, xam nga ñoom dañ doon consommer yàpp xaj.
Ghana.
Corée du Sud ou Corée du Nord, ñaari antu ñaari Corée yi benn la ci.
Defoon naa ci reportage bu saf.
Ghana foofa.
Ghana.
Mais Corée nag moom loi bi tere na ko fa.
Ñoom commencé nañ koo tere nag. Xaw ma lan moo ci nekk, mais commencé nañ ko.
Ñoom tere wuñ ko ndax dafa araam de. Respect.
Pour xaj yi.
Pour xaj yi.
Man dégg naa nag.
Parce que avant ñu koy tere, ñi nga xam ne ñooy jóg di défendre droits animaux yi, bari na ñu doon def ay campagne de sensibilisation di wax ak yu ni mel.
Ci Yàlla.
Ba am ñu commencé di engagé wu ne dootuñu consommer ti Yàpp xaj.
yàpp xaj.
Ci la ñu sukkandiku nag def loi bi tere ko foofu noonu ca Corée du Sud ou Corée du Nord, damay fàtte daal ñaari Corée ban la ci.
Tubarkal.
Mais bii moom Sénégal gi la xewe, Dakar gii la xewe. Forêt classée bu Mbaaw la xewe.
Mais fan la lii jëm? Parce que man Ndiaye maa ngi ci yëpp, maa ngi ci dibiterie yi, maa ngi ci tàng ba ci forox caaye yi.
Est-ce que du ay sarax?
Mais fan la lii jëm?
Est-ce que du ay sarax?
Parce que man maa ngi ci yëpp de.
Waaw, yëpp di baax na.
Man fii jaay yàpp maa nga fa.
Waaw, déet waay.
Waaw.
Man nag temps yi sama xel mi dafa am fu mu nekk daal, foo xam ne foog naa ne balaa Côte d'Ivoire ji daal dinaa fa dem.
Dibiterie, forox
Dama bëgg ndekki ji Seras.
Ah, loolu moom temps la moom.
Dama bëgg Su duñ dem def xalaas Seras.
Ndiaye, loolu mosoo ko dund.
Ndékki Seras.
Loolu mosoo ko dund.
Déedéet.
Yeewu dimanche dem Seras nga toog ndékki.
Seras ma yaakaar nañ fay jaay ndawal.
Lan?
Wala dañ
ay place yu fa ne yoo xam ne ndawal lu bees lii lan lay lakkal ne.
Nga toog lekk.
Mosoo gis lu mel noonu.
Man nag kafe kafe gu tàng jër. ak waxtaan wu xóot te dagan.
Seras gii nekk boori Pikine.
Maa la wax lii.
Ndiaye, loolu yëfi nante dëgg ngi noonu. Ndiaye, bëri na ay directeur entreprise, ay kilifa yooyu dégg, ay waykat yu mag yooyu dégg fii, maam dimanche Seras la ñuy dem toog di ndékki. Képp ñëpp ñëpp nga fay gis.
Gis seen temps.
Ah, loolu faaw Jaañ, faaw nga Faaw nga boole Man mi màggee Pikine, yaroo Pikine.
Faaw ñu dem ca, faaw ñu dem ca. Faaw ñu dem ca, faaw ñu dem ca.
Xaw ma lool.
Te noonu nga bëggee yàpp nag yow.
Ndawal, ndawal, ndawal.
Nga ni lan moo xew fi nga ni?
Ñu déglu waa ji wax ñu lim gis.
Nan dem.
Lii Kër Massar la xewee quoi, forêt bu Kër Massar buun fa la xewee. Grand bi dafa àndoon ak xaj bi dugg ci biir forêt bi. Après ba demee ba ci biir daa romb na gars yi daal, mais xamuñu lan lay def ak xaj bi. Ba mu demee ba fa nekkee ba si yàgg, am ñu ko tëbal foofu, mu daw. Léegi ba ñëwee fekk mu rey xaj bi ba commencé kaa fees. Xamuñ na wax dëgg Yàlla, xamuñu ba xam da doon bëgg a lekk xaj bi wala da ka bëggoon a jaay wala da ka bëggoon a def leneen. Waaye nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, Kër Massar la xewee ci ay booru 3 heures yooyu noonu, foo la amee noonu. Waaw, ngeen bàyyi ci xel forêt Kër Massar bi.
Leeral tuuti, du forêt bu Mbaaw mais forêt bu Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw, forêt bu Kër Massar la.
Te ba diggu bëccëg la, 3 heures si ngoon, 15 heures.
Bëccëgu ndara kàmm kay lañ ko def.
Na ci gars yi gën a jóg rek bàyyi ci xel. Te itam kuy la yaakaar naa yàpp yi. Ñi yore affaire organiser lekk jaayum njaayum ndawal gi. Bu ñu reyee mala dañ koy xool ba mu wér. Dañ ci war a def benn cachet. Donc ku dem di jëndi ndawal tam da nga war a laaj nga xool loolu ndax ma nga cam déet.
Ah déet, xam nga du ndawal gépp la ñuy caché.
Waaw, mais benn partie te boo partie bi ñuy cacheté. D'habitude boucher bi du ko gaaw a jaay.
Du ko gaaw a
Da koy bàyyi foofu ba mu jeexal carrément mu soog ko jaay pour nit ñi xam ni yàpp bu ñu certifié la.
Nit ñi di ko
D'habitude noonu lay demee. Waaw, mais daal sénégalais ñoo war a def yëfi nit. Gannaaw fii noonu duñu xam yàpp xar, yàpp bëy, yàpp nag ak gëléem, ginaar baax na, naat baax na, picc baax na, petax baax na, nanu bàyyi ci yooyu yàpp. Waaye ay yàpp de chien, viande de serpent, yooyu day compliqué.
Moom wax dëgg fa Yàlla.
Comme yii yëpp.
Cee yem.
Te naat neex na neex goo xam ni xam nga naat moo gën a nooy ginaar.
Mais Diagne, ndax xam nga toll nañu foo xamante ne ji réew mi du ñëppay lekk ndawal.
Waaw, am na ñoo xam ne naa doon def yooyu yi fi tubaab yooyu mooy lan?
Non, dafa am sax ñu metti ci ñoom.
Moom laa la wax.
Ah, d'accord.
Dafa am ñu metti.
Non, waxuma ay norvégien nag yooyu, ay kii nu mu tëddee, végétarien, waxuma yooyu.
Waxoo ñooñu.
Déedéet, dafa am ñoo xamante ne ji.
Duñ ko gis.
Feet ba feet la ñuy lekk ndawal.
Loolu jaaduwul.
Te gis nga ndawal li muy seer seer, ndekete jën a ko gën a seer, Jaañ.
Waaw, loolu jën moom seer na lool sax léegi.
Ñëw naa toog fii ne leen nen yokku na.
Waaw.
Nañu justifier lu yokku nen.
Nen 20 lay jar léegi.
25.
Soo waxee ñu naan la xaw ma alimentation bi moo yokk ak nangam sangam, yooyu lañ lay tegal comme théorie.
Jaañ, réew mi lekkatuñ ndawal de.
Nen 10 la daan jar, 10 dërëm. Nga am ñaari nen.
Nen léegi da nga koy toj, am na ci yu bari yoo xam ne du am dara, vide nga fay fekk.
Industriel ji la.
Mais moo nekk ci mburu mi.
Waaw.
Dañuy waaj a grève, dégg na.
Non.
Boulanger Neen dañuy waaj a grève.
Am na ñuy waaj a grève. Am na ñuy waaj a grève, am ñoo xam ne moom nee nañ grève wuñu, mais mburu tey boo ko yëkkati, mburu bu njëkk ba charme mooy ñooxit bi na ma njóobee ni bal.
Wallaay dëgg la Njaay, waxal ca kaw.
Mais léegi Aba, jëndal miisu mburu ubbi ko ndax da nga ci fekk ñooxit.
Ndiaye, ma laaj leen yaag Jaañ. Da ngeen ndékkiwut tey bi ngeen xëy wala?
Ndékki nañu de.
Ci lekk rek, non, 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 bi ñu xëy ba tey ci lekk rek ngeen nekk de. Ba pare Ndiaye ngi kaas naan ay mburu ñoo xit moo nekkoon sànq.
Waaw, waaw, dégg Comme
léegi mburu dafa oyof toll.
Même léegi ba nga bu njëkk ba da nga daan gàddu sa pot dem ci meer fonde bi mu jaay la 100 francs fonde, nga dem reer ba sa kollu fe.
Léegi bul yóbbu sa pot de.
Barke Rasulullah.
Léegi mën na ko sexal de. 100 francs fonde.
Mën na la ko sexal,
mën na la ko sexal de.
Jamono naqari na nag de.
Non.
Da koy tibb sexal la ko nga ñibbi.
Bu ñu defee, bu ñu demee ci mbay mi rek Yàlla dina ñëw.
Yàlla En
Ñu dem ci xalaas bi.
Ñu dem.
tout cas suñu autorité yii fi ne ak yi waaj a ñëw war nañoo bàyyi xel askan wi quand même. Dund bi metti na.
Man daal, man lu ne mën naa comprendre mu yokk.
Waaw.
Ba mu des nen.
Waaw, nen de tubarkal.
Man daal loolu laa bëgg ñu justifier ma ko.
ay célibataire rek.
Lan la yow Bëgg nen wala?
kóllëre gu yàgg la.
Di walaay, mais ak yokkam laa comprendre lu ko expliquer. Ajuwul ci barilu pétrole.
Ajuwul ci gaz.
Duñ ajuwul ci gaz.
Déedéet.
Duñ ne ma Ukraine ak Russie xeex.
Ah, bu dee aliment bi, bu fekkee aliment bi.
Aliment bi lañ lay wax.
Ak Russie.
Waaw.
Mën naa cher ba bu ñëwee li ginaar yi war a lekk ba war a nen, loolu tamit njaay mën naa tax ñu yokk
Mais comme kon ginaar yooyee la seen nen war a yokk, waaye ginaar réew mi seen nen yokk warta yokk.
Yaa.
Parce que aliment ban la ñuy lekk.
Bu réew mi la ñuy dund.
Loo far dunde, ginaar réew mi loo far dunde la.
Aba, munoo wax a wax ba augmentation prix l'œuf de poule bi yokk nga justifier.
Dëgg la de.
Munta nekk.
Dëgg la de.
Doy na waar.
Dëgg la de.
Kii moom ndeysaan, kii dama ko yërëm, Jaañ.
Mu ni.
Xale bu jigéen la boo xam ne am na 35 ans, 35 at.
Mat na sëy.
Waaw.
Waaw.
Yaayam da doon liggéey. Maanaam ñu baal ma, di mbindaanu. Ëmb dab ko ci. Am benn maire bu ko jël bu dëkk Yoff. Mu fay liggéeyee.
Ak ëmb bi.
Ak ëmb bi.
Waaw.
2 mois lañ ci teg, femme bi accouché.
Xam na ki ko ëmbal.
Bon, xale bi nag duggul ci détail yooyu. Mais daal ci 2 mois yi.
Waaw.
Ci la femme ba accouché. Mère bi jël ko ak doom ji fat ko. Quelque temps après, femme bi ne leen damay dem wuti ndox, bàyyi fa xale ba. Ba mu wutee ndox ñëwaatul.
Kooku moo fa bàyyi mu am 35 ans tey.
89 ba 2024. Li tax nag xale bu jigéen bi jug di wër yaayam mooy mère bi ñu ko bàyyee loon. Mu di mère bu nekkoon Yoff doon jaay cere, doon na ko xees te xawoon a gàtt. Mère ba gaañu.
Mu des cundu moom kese.
Moom.
Ak kër ga.
Waaw.
Amul beneen doom.
Moom am nay doom moom.
Mère ba amul beneen doom.
Boo leeralu ko it.
Ah.
Mais daal yaayam la bëgg a xam. Donc li tax mu joxe détail yooyu, xëy na bu ko yaay ji déggee dina xam ne kon ki mu bàyyi woon ci yi condition, parce que ku am doom mu juddoo hôpital Philippe Maguilen Senghor vers les années 89, nga bàyyi ko ak benn mère.
Dund na ba màgg. Mère bu jaay cere ca Yoff.
Tàggoo ne da nga doon wuti ndox, ñëwaatoo.
Waaw, leer na.
Donc di nga xam ne yow la.
Dana yo leer na.
Ñu déglu ko.
Dafa am benn annonce bu may lancer rek pour ku xamante nii dafa bëgg a gis yaayam. Depuis ma juddoo ba tey, 89 laa juddu. Sama yaay bi ma jur man xaw ma ko, mais ki ma yar moo ma yar ba ma nekk mag. Mais Yàlla dafa dogal dafa génn àdduna. Mais avant muy génn àdduna sax, ma doon naa def ay recherche ci seet sama yaay, mi mënu ma ko gis. Xaw ma turam net te xaw ma fan laa ko war a mën a gisee. Ma ne xëy na su ma defee annonce xalaas moom fu mu nekk dina xam ne doomam moo koy seet. Message bi may lancé mooy moom mu ma bàyyi woon Yoof si benn maire buy jaay cere. Ba muy ñëw foofu muy ëmboon ba diis, si li ma maire bi expliqué, muy ëmboon ba diis, 2 weer dafa am doom. Maa ngi juddoo hôpital Yoof bi. Ba mu juddoo foofu mu ñëw si kër gi ak maire bi, moom ak maire bi, moom ak maire bi. Am benn jour avant ñu may tudd, am benn jour mu ni maire bi: "Xaaral ma rooti ji ndox, maa ngi ñëw." Mu dem ba tey kenn gisaatu ko. Ba ni may waxee ak yow nii, ba tey kenn gisatu ko. Fu mu nekk nag, bu fekkee mu ngi déglu sama message bi, Doomam ji mu bàyyi woon Yoof si meer bi daan jaay cere, meer bu gàtt bi daan jaay cere te xees, doomam moo ngi koy wër ak lépp lu mu mën a jàpp ak lépp lu nekk ci xelam, na xam ni man maa bëgg a gis sama yaay te jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax dama yor ay njaboot, xale yi war a xam kan mooy seen maam. Maa ngi koy ñaan ci daraja Seydina Muhammad ak fépp fu mu mën a nekk, na ñëw xool ci doomam. Nekk naa magam jëmma léegi, bëgg naa xam fu sama yaay nekk. Ngeen jàppale ma te Yàlla rekk tax, ci daraja Seydina Muhammad, bëgg naa gis sama waajur bi mu jur.
Gis nga.
Kooku avis de recherche ngay lancé foofu.
Na ko yaayam dimbale ba mbokki yaayam. Man nag la may ragal mooy ndax yaay ja ba mu
nekkee ca diggante. Mbokk yi yëgoon nañu ko.
Yëgoon nañ ko. Ndax ba mu génnee fa mu nekk sagooma ko fa bàyyi. Loolu it lu jar a lijjanti la.
Yàlla benn
Boo demee ci margo hôpital yi, bari na fa ñu faatu ñoo xam ne xamuñu seeni mbokk.
Amuñu kayit.
Amuñuy kayit.
Amuñu kayit, loolu mooy coow.
Dañuy téye ba benn yoon rek, yoon décidé ne nañ leen denc, joxe kayit wi ñu denc leen.
Ñu bëri ci ñoom, jabaru président moo doon bu ñu joxee procureur ndigal. Jabaru président moom am na association boo xam ne loolu mooy seen liggéey. Da leen di jox koppar nu dindi càngaay li ci war, ñu yóbbu leen Yoff def fosse commune. Waaye dañuy gasum pax ba mu yaatu, ku ne ñu tëral la ni ko lislaam santaane, boole leen denc.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la ñuy def.
Yaa ngi wax morgue, démb ñu ngi fi doon wax. Benn dëkk bu ñu naan Ngayen, nekk ca Makka Yakku, ci diwaanu Koungheul.
Yoonu Koungheul.
Benn waay bu fa dëkk boo xam ne da doon wax ne nañ leen dimbale ci morgue. Am na nag ay bonne volonté yu ci tàmbalee yëglu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na benn kilifa bu mag, du kuy politique nag. Commerçant la, bon, comme nee na bëggul ñu wax tur bi. Mais daal jëkkati na 500 000 jox leen.
Macha Allah.
Tabaarkalla.
Am na it keneen ku nekk bitim réew koo xam ne moom it ndeysaan ku la sopp la. Nee na dina ci jàpp.
Looy dëgg.
Donc luñ ci mën a taxaw daal ba ñoom.
Xam nga rajo ton baa ngi dox.
Waaw, rajo ton baa ngi dox.
Dem man woo naa député Fanta Sall. Dama ko envoyé message car rek mu décroché. Ma ne ko sa dëkk ba Kaffrine am na lu fa xew ñuy muy njàmbat te da nga war a taxaw. Mun ma du Kaffrine ville. Mun ma du Koungheul. Du Koungheul ville.
Ngoyeen la.
Ma ne ko dinaa ko laajte, mun ma laajte ko nga yónnee ma numéro bi. Dinañ ci def lu ñu ci mën a def pour ñu am morgue, ndax loolu jaamu Yàlla la.
Kon baax.
Ma ko ciy gërëm moom itam bu baax, député Fanta Sall.
Kon baax.
Waaw, am na solo.
Macha Allah.
Léegi nag kii moom dañ koo dóor.
Yéen a ngi may xool ci suba ba tey.
Da ngaa sol hiver.
Ku nekk waaw, du verre yi sax xam Ngeen xool yëpp lii la.
Sol sañ sa ba rafet.
Ab xale bu ndaw a koy ñëw ci réew mi.
Jaaxal na ma kay.
Xale bu ndaw a koy ñëw. Ba pare indi slogan di toog muy dox.
Toog muy dox.
Ci pousse-pousse la nekk.
Waaw, macha Allah.
Ku ñu war a jàppale la.
Maanaam
Waaw.
Ku ñu war a bàyyi xel la. Maanaam dafa am handicap bu tànk.
Mooy liggéey lii.
Mooy liggéey lii, maanaam artistes yeeg célébrité yi ne Sénégal yëpp moo leen di solal ñu ñaw.
Macha Allah.
Marque bi nag war nañoo xeex ba mu nekk fi marque yu mag ya nekk à l'international nekk. Mu nekk fa moom.
Monsieur, waaw.
Xale la boo xam ne am na création, am na ba pare authentique lay ñëw. Waaw, xale la bu ñu war a bàyyi xel. Muccee te naa leen fa yóbbu yéen ñi ñëpp ngeen xam ko.
Non, man kay dama ci ñawlu.
Waaw, muccee.
Man nag par contre nag ni sa tubéy ji mel moom bëgguma ju mel noonu.
Non, bii man sama style la. Mais yow boo fa demee lépp loo Waaw.
Parce que tubéy ji ubbeeku ci suuf nii. Man moom na lépp tëj.
Guy ngaa yee laay sol man ci suuf, mais yow boo demee boo ko commandé ay guy keppe mu keppal la ko, lépp lay def.
Doxuma loolu de, dama ne du ma sol bala.
Lépp lay Buggoo guy ngaa yee, yow guy keppe nga bëgg.
Déet.
Muccee day def guy ngaa yee ak guy keppe.
Li muy def nii am na solo, ñaw bi rafet na.
Rafet na, tubarkalla.
Te dafa méngoo ak temps bi ñu nekk parce que ñoo ngi ci kan Waaye ma ne la na ma ci ñawal.
Collection kan la, waaw.
Ci mbir yi di ma nga ci.
Waaye du ma sol bala.
Buggoo guy ngaa yee, waaw, loolu kay laa dégg Njaay. Guy keppe nga bëgg, boo demee ci mucc mu guy keppal la.
Waaw, surtout Sénégal jëm kanam.
Kii bëgg werante nag nan yeggali.
Nan yeggali, waxtu bi dem na dem.
Nga ne yow fukki jëm.
Kii daal dafa am benn waay bu mu gis ci réseaux sociaux yi.
Te réseaux sociaux.
Mu ne day defal ay armoire, ay lal, ay truc daal, ay chambre à coucher. Mu jokkoo ak moom, commandé ko, yónnee ko avance.
Ay.
250 000 ci la ko mujjee dégg.
Ñi muy avance.
Déglu.
Waa ji ci TikTok laa gisee, Déco Magique la. Waa Déco Magique, Déco Magique nag, wax dëgg Yàlla, publicité bi yàgg naa ko gis ci internet bi. Ma gis muy liggéey vidéo yu rafet. Yaakaar naa ku digg TikTok def Déco Magique da nga gis vidéo yu rafet, ay chambre à coucher ak ay meuble salle yoo xam ne ci lañu monté télévision yi, ñu koy defar yu rafet. Léegi tamit ma jàppoon ne entreprise bu mag la, comme ci réewi tubaab yi ñu nekk rek. Boo gisee benn entreprise bu liggéey lu rafet, moom mën nga ko contacter ci numéro bi mu ci dugal wala email am, envoyé ko xaalis, doo am benn problème. Dama jàppoon ne Sénégal war ñoo dépassé di lekk arnaque comme nit ñi ci internet. Léegi nag mu waxaale ak moom ba 350 000 ci meuble bi ma bëggoon. Léegi mën na ko ñaata laa du joxe avance? Mu ne ma da ngay joxe 250 000. Ma ne ko non, baal ma jox la 200 000 wala 150 000. Mu ne ma non, dañuy am chaque jour commande, ay 10 commande la ñu am par jour.
Te bu ñu bëggee matériel bi dafa cher, bu ñu bëggee ku nekk joxe 150 000, day dem ba suñu xaalis yëpp dañ ci commande bi lay yem. Léegi man nag garaawul, comme si que dama koy fay bu paree rek 250 000 dara, ma desel ko 100 000, ma dugalal ko Wave 250 000. Reçu bi ma ko dugalal mi ngi noonu. Léegi nag ma ne ko léegi man pour ma gën a am preuve, ma ne ko léegi ñun fii ñu nekk pour ñu dugal Wave dañu laaj carte d'identité, envoyé ma sa carte d'identité. Mu envoyé ma carte d'identité bi, carte d'identité bi mi ngi noonu, mi ngi yëmbal. Dama envoyé carte d'identité bi. Jour boobu sax war na ma appel vidéo ba ma gis ko mu nekk en chantier nii di liggéey ci benn kër. Ma gën a am confiance, man tamit dugalal ko 250 000. Léegi mu ne ma 15 jours lay durer. Boo gisee audio ma la mujj envoyé sax, nee na ma jot na ci Wave bi 250 000, ne ma ban tur laa def ci facture bi. Ma ne ko léegi tur baa ngi noonu, def ci Cheikh Thiam quoi. Comprends nga? Daal di xaar 15 jours yi mat, ma woo ko. Léegi nag bi demee ba 15 jours yi mat, ma contacté ko, wan ne ko léegi meuble bi dama ko soxla parce que fi ñu ko war a monter pare na. Léegi après mu daal ne ma léegi vendredi dinaa ñëw. Ma ne ko nag fan yëpp maa lay woo WhatsApp mais jotuma la. Mu ne non, fan fe crédit laa ko woowee quoi, sama ne crédit. Mu ne ma léegi vendredi dinaa ñëw monter si ko. Léegi nag ma ne ko waa baax naa la jox sama numéro soxna, après vendredi boo ko woowee ngeen daje, mu wan la fi chantier bi nekk. Léegi nag par la suite nag su ma koy waat du ma jël, ma jël sama benn numéro Sénégal boo xam ne am na WhatsApp, ma bind ko foofu, mu tontu ma. Ma ne ko salaam, mu ne maaleykum salaam. Man tamit ma ne ko dama bëgg benn chambre à coucher, ci TikTok laa jël sa numéro. Mu ne ma waaw. Ma ne ko, mu ne ma ban chambre à coucher? Ma wan benn vidéo boo xam ne TikTok bi laa ko jëlee envoyé. Mu ne ma 1 million 200. Li ma 1 million 200, ma ne ko waaw. Ma ne ko sa atelier fa la nekk? Mu ne ma Malika. Ma ne ko fan ci Malika? Mu ne ma P16. Ci laa ko dóor appel nag, ndax xam naa bu ma ko teeloon wax ne ko man la, mu coupé ma, du ma tontuwaat. Ma woo ko appel, mu jël ma. Ma ne ko waaw, man la, maa la dugaloon 250 000. Léegi yow sama 250 000 la nga ci jublu, da nga ci bëgg a jublu lekk ko wala déet? Mu coupé micro am. Depuis lors mënu ma ko jot. Joxe naa numéro bi Sénégal pour ñu wool ma ko, mu ñu ko jot. Léegi Malika la, carte d'identité mi ngi noonu, Abdou Khadir Gueye.
Xam nga moom dafa juum. Ndax moom bitim réew la nekk. Bëgg salon ci réew mi. Kii defar salon baa ngi fii ci Malika. Te moo am ay mbokk fii.
Moom ñoom la war a
Te moo jël koppar yi yóbbante ko ay mbokkam, ñooña dox ba foofa def ko loxo ak loxo.
Njaañ ndax Njaañ ndax yónniwu leen benn yoon, ñaari yoon?
Bi def décharge.
Ok.
Yëf yi.
Waaw, du mel ne jabaram mu ngi fi.
Bu ko joxoon mbokk yi.
Waaw.
Mbokk yi sàkkal ko pexe.
Waaw.
Du ñëw ci rajo bi.
Du jabaram mu ngi fi.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Waaw, du ku gën a yee sa jabar nga yónni sa jabar.
Soxna si nag bu dee daa bokk ab natt nag.
Muy benn.
Déet.
Ñaareel mooy bu ko bëggoon def surprise nag.
Ah yaa ngi dégg.
Xam nga Sénégal moo toll foo xamante ne ji bon bari na nag mbokk yu baax.
Waaw.
Mais dem nañ ba léeg-léeg sukkandiku ci jàmbur yee gën a wóor sukkandiku ci mbokk yi.
Ah, dana kon.
Ñaar lu mu ci mën di doon nag, côté bu nekk am nay conséquences.
Waaw.
Boo sukkandikoo ci jàmbur, bëccëgu ndara kàmb lañ lay nax. Nga sukkandiku ci mbokk, ñu nax la bëccëgu ndara kàmb. Te sukkandiku ci jàmbur ñu nax la moo xaw a tane, ndax di nga mën a yéeg ak ñoom, wàcc ak ñoom. Mais tey ay mbokk, yow tey boo fayee ko woon sa salaire.
Waaw.
Ma ginnaaw la ubbi sa sac.
Jël ko.
Ne donc 2 millions ya.
2 millions yan? Ah Ndiaye, loo muy tumale ni 2 millions salaire itam.
Waaye nooy xëyee di yor 2 millions par weer, yow mel ni ku yor ni.
Dafa ne Su ma amoon 2 millions par dinaa xëy fajar.
Simple ni. Woyof nii, simple.
Dama leen rànk rek nga fay sama fan de 2 millions dinaa xëy fajar.
Waaye waa TFM yéen lan moo tax ngeen ñeme làqatu? Waa groupe Futurs Médias yi. Yow Ndiaye, sa oto bii nga yor nii, ah non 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 non, nañ waxtaan rek.
Yee, ma ni.
Ma va et vient di GP di dem ak a ñëw, yéen lu tax seen salaire yi du ngeen toog ñu waxtaane ko?
Ma ni fii ñu fi ni guuj xam nañ leen, ñu ni fi guuj xam nañ leen.
Babacar Fall moom sa yoon nekkul ci moom bu dee Babacar Fall ngay
Man dama am sëñ Saliou, moo tax ñàkkuma dara.
Ah, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Waaye yow loolu
Sëñ Tuubaa nee na loo ñàkk lu dul Yàlla rek ñàkkoo dara.
Waaw Loolu waxal ñun. Lu ko fukkeel mu ngi ci yow.
Man damaa mën a ñaan tax ñàkk ma dara, man moom damay wër di ñaan, man loo tax ñàkk.
Ñun sañuñu loolu.
Moo tax nga bari.
Waaw.
Ma ne ko moo tax nga bari.
Nii may nooy bari le.
Ana kuy def bref tey?
Dugalal lii.
Déedéet, mu dem, temps bi jeexagul, des na ay 45 secondes yooyu jeexagul.
Ah, bi jeex na.
Xalaas bi jeexagul.
Jeex na.
Du ma ko nangu.
Jaan jeex na.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, Africa Fly Tour, Savon Créole ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM, RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM. I love RFM. I love RFM. RFM Radio. Yeah. RFM Radio. I love RFM. I love RFM. RFM Radio. RFM, RFM Radio. I love RFM. I love RFM. RFM Radio.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias. Il est